Di xool li nga xam ne moo nekk tali yi ñu doon defar, mbedd yi, maanaam ci jekki-jekkal gi ci diwaanu Ndakaar. Moom Barthélémy Dias nag daan nay wàcc fa nga xam ne moo nekk ci kër góor gi.
Barthélémy Dias yi
Amoon na mu ndey la wéree.
De damaa toogoon fii ni Barth daa mel ni dafa amee feebaru xel. Yow ah, daa nekkati maire. L277 bi jëlewu ko fi.
Ok.
Léegi lu muy def foofu? Moom dafaa dem nii rek pour xool liggéey bu fu mu toll, wala dafaa dem pour liggéey? Bu fekkoon ni Umu Xayri, yoon ak non, Sénégal am na yoon nag.
Waaw.
Sénégal am na yoon. Parce que Sénégal bu amul woon yoon, Barthélémy Dias du ñemee teg tànkam foofu ba naan day consulter ay tali yeeg ay pont yu ñu fa war a defar ak ay pavage yoo xamante ne tey jii da ko faa war a installer. Parce que gis nga, Umu Xayri, Barthélémy Dias, yaakaar naa ne fi ñu toll nii moom dafa bëgg tout le temps ñuy tudd turam, di tudd turam, di tudd turam. Yaakaar naa ne loolu mooy moom, loolu moo koy neex te loolu moo koy soulager fi mu toog. Nee woon na day def li nga xamante ni mooy conférence de presse fee ca mairie bu ville ba. Ñu ni ko du fi amee. Lu tax du fi amee? Ñu ni ko nekkatoo maire, te boo am nekkatul maire, amoo droit di du am accès ci yenn documents yi. Mën nga fa signer lu ñu la signer loowul, wala nga def fa loo xamante ne kenn def loowul la fa. Mu ni déedéet, kon baax na. Toogaat ba mu yàgg, mu woote waat beneen conférence de presse encore, daal ni foofu la koy defi jee. Mu dem force de l'ordre di barricade foofu, daal ni ko fii mënoo fee dugg. Mu dugg Auchan, jënd ñaari tàngal ak benn chewing-gum, ànd ak Bougane Gueye Dany, dugg ci otoom, dem ba këram, yàpp les Sénégalais, yàpp la presse sénégalaise, daal ni dama leen doon wan juste Twitter wala post bi nga xamante ni police defoon nañ ko ci li nga xamante ne mooy dañ ma teree dugg. Mais Umu Xayri, yow nekkatoo maire, yaa xayti mu laa naa lan ngay wuti ci ay travaux?
Ah, en tout cas mu ngi fa te dafa dem en tant que maire aussi. Loolu c'est bien de préciser. Kon donc ce qui signifie que ne moom il se considère comme maire.
Moo tax Moo tax man la Barthélémy Dias, bu fekkee am na ay mbokk, nañ ko jege, parce que Umu Xayri, Nekk ci pouvoir dafa neex, rawatina ñu ngéntee la xaalisu pouvoir, nga juddu fekk sa papa ci pouvoir, mu ànd ak génération bu nekk.
ba tey jii. Oui.
Papam, ñu fàttali ni ànd na ak génération bu nekk. Donc kon moom Barthélémy Dias dafa yàgg a lekk xaalisu état, yàgg a lekk xaalisi politicien. Donc yow nga màgg, juddu, nekkoon boy town comme ni nga koy waxee tout le temps, nekkoon boy America, ñëw Sénégal, ñu def la li nga xamante ni mooy maire bu Ndakaaru Njaay, nga gouverne fa, yor fa pendant 15 at, maanaam 15 ans. Donc loolu nekkul loo xamante ni lu ndaw la. D'ailleurs nga xëy suba rek ñu ni la yow Barthélémy Dias de mënatoo siéger ca maire ba. Lu tax mënatoo siéger ca maire? Parce que da nga am condamnation définitive. Te condamnation définitive boobu noonu, ka la fa jëlee le préfet la. Préfet ba lan moo tax mu jëlee fa, mu jëlee la fa? Parce que citoyen bu mel ni man, bu mel ni yow, bu am carte électeur dem di voter ji, am na droit bind lettre boo xamante ni da koy bind basé ko ci article 277 bi nga xamante ni moom moo ni ku am condamnation définitive waratoo nekk fee ca maire ba. Mu basé ko foofu ni ko Barth, jébbal ko lijaasa yi, jébbal ko li nga xamante ne mooy këyit ba ñu xaatim ni ko Barth mënatoo nekk maire bu Ndakaaru Njaay jël Jóob, ba mu gis ko ba recevoir ko. Léegi yow nga xool ko ni yow mënatoo nekk maire, nga ne nag léegi man dañ maa xañ sama ay àq ak sama ay yelleef, damay dem dugal recours. Nga dugal recours, déjà la njëkkoon mooy Assemblée nationale, ñu ni ko mënoo cee siéger. Loolu sax wax ca bëriwul woon, parce que moom Assemblée nationale moom soxalu ko noonu noonu noonu. Mais maire bu Ndakaar bi daal passion am la, te yaakaar naa ni fi ñu toll nii loolu moo nekk affaire bi. Mu dugal recours. Moom dugalee recours bu Assemblée nationale bi génn na, ñu ni ko Barth, wax dëgg Yàlla, conseil ni ko mënatoo nekk li nga xamante ne mooy député. Donc kon nangu na. Moom nangu na ni moom mënatul nekk député. Mais la mu tax mu nangu ni mënatul nekk député, est-ce que du xaar ba suba le 31 décembre, incha Allah, bataaxal bi nga xam ne war na wàcc, war nañ ko ko wax ni ko Barth yow war nga nekk maire, war a goo nekk maire, ba pare mu dem doo ko dem ci ay consultation ak ay pavage yoo xam ne war na koo def ci cité kër góor gi, ak ay tali yoo xam ne ak i pont yoo xam ne war na koo def ci cité kër góor gi. Man dama jàpp ni Barthélémy Dias actuellement nekkul ak ay faculté mentaux yépp, Umu Xayri.
Kon da nga jàpp ne am na lu nekk ci xel mi.
Wérul. 15 ans de pouvoir, imaginez, jëlal 265 jours, multiplier ko par 15, ñaata la? Ñaata jours la? Dafa bëri. Léegi loolu yow nag ñu ñëw rek dindi ko ci yow, mu bett la nag, parce que Barth, quoi qu'on puisse dire, dafa am mbetteel ci li nga xamante ni mooy ñàkk a nekk maire am ji, daf ci am mbetteel. Parce que moom foogoon na ni même bu fekkee ni dootul nekkati maire, loolu il faut ñu xaar élection maire am, muy 2027, muy élection maire yi am, muy local yi, pour ñu mun ko faa jëlee bu fekkee dañ ko fay jëlee. Mais lii dafa nekk loo xamante ni lu diis la ci kawam, parce que daf kaa bett. Foogoon na ni Bayna Gueye mi nga xamante ni moom moo ko tëjlu woon kaso. Ñu fàttali moom moo tëjoon Bayna Gueye kaso. Bayna Gueye moomu moo génnee Barth ci maire ba à travers benn lettre boo xamante da ko bind, yóbbul ko préfet bu Dakar. Préfet bu Dakar saytu lettre ba, waaye tamit dem vérifier article yi nga xamante ni tey ak règlement bi nga xamante ni tey moo ko war a mën a dàq, mu dàq ko ci. Mais dafa waroon a gëm Yàlla. Barth dafa waroon a gëm Yàlla te xam ni fi mu toll nii, dafa war a xaar le 31 suba.
Le 31 bu ñëwee, ñu ni ko: Barth, mënatoo nekk maire mu Ndakaaru Njaay jël Jóob, nga dem toog ak sa dignité, xaar nag délégué ya nga xam ne war nañ leen a yóbbu ca maire bu Dakar pour ñu saytu 10 terrain kii yi nga defaroon, toilette yi nga xamante ne nee nga benn bu ci nekk 10 millions nga ci def, te 10 millions nekkul lu ndaw, um xayri. Encore une fois, 2 milliards lañ la jox, nga ne ay toilette nga ca defar. Toilette yi nee nga am na wifi, toilette yi nee nga am na clim, waaye loolu benn douche 10 millions, ah, il faut ñu càmbar ko. Léegi nag, bu fekkee ni loolu lépp dafa reposé wu ci sa kaw, da ngay am problème. Problème bi mu am mooy mënatul a gëm, gëmul ni moom nekkatul maire bu Dakaaru ba tey. Xam nga nekk yàgg naa nekk maire. Lan moo tax demul consulter la xew ci cité Kër Góor gi? Parce que cité Kër Góor gi, ñun ñii demoon nañ fa. Ba tension yéegee, ba ñu jëlee Ousmane Sonko yóbbu ko ci këram, wala ñu bari kaadi buntu këram, ay tali bon ñoo fa nekk, quoi qu'on puisse dire. Pourquoi mu bàyyi ba tey jii naan day dem ko buntu kër Ousmane Sonko wala day dem cité Kër Góor gi pour defar fa ay tali, pour defar fa ay pavé? Gis nga Barthélémy Dias, ay mbokkam nañ ko conseiller. Metti na trop, neexul ci xol nga nekk fa 15 ans, nit juddu na ci ba jàngi ji école ba boo xefee am na ci benn diplôme, ngeen ñu xëy suba ni la Barth nekkatoo maire bu Dakar. Il faut nga am gëm-gëm comme li mu doon wax. Nee na moom moo leen gën a gëm Yàlla. Gëm yàllam nag, Barth, dama koy xamee ci lii nga xamante ne moo xew nii tey. Gëm yàllam tey dama koy xamee ci dogal bii Yàlla teg, te dogal bi karmaam moo ko rattrapé. Waaye gannaaw ba ko karmaam rattrapé, Macky Sall moo rey Barthélémy Dias ko. Ñun ñu ñëw teg pancarte bi, ñu ne ñu yéen a rey Barthélémy Dias, alors que ni Macky moo rey Barthélémy Dias bu yàgg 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 yàgg. Affaire Ndiaga Diouf fi 2011 la woon. Ñu fàttali ko mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Condamnation définitive bi kañ la? 2023 la. 2023, le 28 décembre 2023 la. Moom lu ko dal, recours moo ko yóbbee. Daa war a bar recours. Gis nga, bu dul woon ay recours, moom nekkaat ne, maanaam mën na nekkaat na nit ku mu ne, parce que 5 ans yi boobaa day passé.
Mais
waaye Macky Sall ko téye ci poñ. Macky Sall moo ni ko: Barth, boo yëngoo, dinaa téewaat. Article 277 ngi nii, dama lay saisir léegi. Moom moo ko condamné.
Mais quand même, ay avocat ban rôle la ñuy jouer ci loolu? Parce que xam nañu article 277 mi ngi fii.
Tey taylu.
Voilà, maître Aïssata Tall Sall, ñëpp xam nañ ko. Moom aussi, comme ni mu koy waxee tout le temps rek, je parle en connaissance de cause. Maanaam li muy wax da koo xam, da koo daal di maîtriser. Maîtriser na li nga xam ne moo nekk la règle, maîtriser na li nga xam ne moo nekk la justice, les articles également ak code yi nga xam ne moo jëm ci wàllum justice bi. Kon donc tey ji ñu fàttali ne maître Aïssata Tall Sall, bu fekkoon ne moom moo nekkoon avocat bu Barthélémy Dias, et pourquoi teelu ko avertir ci li nga xam ne moo nekkoon ci kanamam?
Ba muy nekk avocat tam, foogul woon ni mooy nekk ministre de la justice après. Ba muy taxaw solol ko mbubbu avocat, naan ko Barthélémy Dias légitime défense la def, te ku nekk xam ni Barthélémy Dias ba mu solee yëre cuiram bu marron boobu, yor ñaari armam yu gudd, sol tubay boobu nga xam ne américains yi ñoo koy sol, yor ay ñaari armam, ànd ak ay gaayam ci mbedd yi di tiire, bañ koy défendre, lan lañ ko wax? Légitime défense la. Dañu ko légitime défense nga def. Avocat maître Aïssata Tall Sall taxaw fépp ni légitime défense la. Barthélémy Dias am condamnation 2 ans dont 6 mois ferme. Yow imaginer ku faat bakkam, ñun la 2 ans dont 6 mois ferme ak amende ñaata? 25 millions. 25 millions daal la compte jox du ko fay. Xam ni contrainte par corps moo koy xaar, moo tax mu fay ko, naan sëram moo ko fay, ndax ubbi woon na cagnotte, kenn faalew ko, ndax réew mi mënta boole dëgër ak ñàkk xaalis. Ñu naan dañuy cotiser Barthélémy Dias ci ay fee yoo xamante ne moom moo ko def. Moom moo jël armam tiire Ndiaga Diouf, Ndiaga Diouf ñàkk bakkanam. Léegi Aïssata Tall Sall mi nga xam ne moom moo nekkoon avocat am, toog défendre ko partout, après moom moo nekk ministre de la justice bi nga xamante ni moo waroon a toog ci article 61 bi nga xam ni maître ki nga xamante ne mooy Ousmane Diagne, nekk ministre de la justice. Lii mu teg nii, lii mu teg article 61 bi nga xamante ni moom la dàqee Barthélémy Dias, moom la waroon a def moom.
Article 61 ci constitution bi.
Waaw, waaye mu xëy de mënumaa taxaw su ne ni la defoo dara ba pare suba ma lay condamné ci loolu, parce que moo nekkoon avocat am. Mënu ko woon a xëy suba bind bataaxal yónnee ko fële ca Assemblée nationale ni ko mënatul siège wala mënatul nekk ci poste maire am bi. Mënatu ko woon, parce que ñoom ñoo ko def, ñoom ñoo ñëwaat nekkaat position boobu. Moom sax Barthélémy Dias taxaw naag maître Aïssata Tall Sall ni ko man mënuma éligible fii ak 2029. Taxaw na wax ko. Barthélémy Dias moom moo taxaw wax ko en direct, ñëpp di ko seetaan. Donc bu ñëwaatee di waxat leneen lu bokkul ak lu mu waxoon, ça pose problème. Oumou Khayri na gëm Yàlla te xam ni Macky Sall ko raylu, Macky Sall ko suul. Ñu ñëw def ci pancarte ni ici repose Barthélémy Dias, ñu ne ñun ñoo ko rey. Xanaa ñun ñoo ñaaw yaay. Karma moo ko rattrapé. Na gëm Yàlla te xam ne lii mu def nii moom la.
Moo faat bakkanu jàmbur.
Moo faat bakkanu jàmbur. Waaye nag, comme ni ma ko waxee rek, Adja Astou, moom Barthélémy Toye Dias tey wàcc foofu nga xam ne moo nekk cité Kër Góor gi ngir xool li nga xam ne moo nekk les travaux de réaménagement, waaye lépp lu jëm ci wàllum set ak setal, ci wàllum yoon gi, defaraat tali yi wala sax pavé yi la ñuy daal di wax. Moom Barthélémy Dias def dem na fa en tant que maire. Ci fàttali, Ndeye Astou, moom Ngoné Mbengue de moo nekk ki nga xam ne moo nekkoon adjointe bu Barthélémy Dias, maanaam Barthélémy Dias bañ ko révoqué, moom Ngoné Mbengue moo ko daal di awu. Est-ce que aussi lii muy def ni actuellement, mënul woon a wax Ngoné Mbengue mu daal di ko ci awu le temps que ëllëg di jot?
Waaw, mu xëy di dàq nañ la Allô Sénégal, yow nga naan suba da ngay ñëw Allo, da ngay ñëw Allo Matin.
Maanaam kon nanguwul ba tey.
Ma ne, yow dàq nañ la Allô Sénégal.
Oui.
Ni la nekkatoo Allô Sénégal, ñaanu ñu ko Yàlla nag, ndax damaa bëgg ngay toog fii di ma wéttali sama wet. Waaye yow nga ni suba da ngay ñëw. Umu Xayri, boo ñëwee ma xam kan moo lay bàyyi nga wax. Mais Ngoné Mbengue moo war a jël ay responsabilités parce que moom mooy gérer intérim bi actuellement. Ngoné Mbengue nag, dégg naa ko Umu Xayri mu ni li Barthélémy Dias commencé loolu laay yeggale. Gisoon naa fi Amadou Ba mu ni woon mi Macky Sall commencé loolu laay yeggale. Waaye Ngoné Mbengue, xam naa ne ba xam ne ak na ma xamee jigéen, xam naa ne ba Barthélémy Dias jógee fuddatu na, daal di tourner gauche, tourner daal ne alhamdulilahi rabbil alamin, xëcc chaise am toog te fas yéene gérer intérim bi ba keroog ñuy organiser waat yeneen i élection pour moom mu mun faa jógee. Bu fekkee dañ koy fal, ñu fal ko mu toog fa. Bu fekkee ne dañuy xool keneen, ñu xool keneen mu toog fa. Waaye fi mu toll nii, damaa ne Ngoné Mbengue ci boppam ma war a jël ay responsabilité, ndax fi mu toll moom lañ dénk mu gérer. Barthélémy Dias nekkatu fa dara fi mu toll nii ba suba. Ndax recours bi am na ci ñoo xam ne dañ ne recours bi dem na, donc moom mu ngi nekk Dakar, maire de Dakar. Déedéet, recours bi terewul ak yow révoqué nañ la, ça fait 12 recours baa ngay dem yoonam. Révocation baa ngay dem yoonam.
Ñaari pàcc yu wuute la.
Ñaari pàcc yu wuute la. Recours bi mi ngi dem, mi ngi en cours, mais révocation bi ba léegi mi ngi fa, parce que jébbal nañ ko kayit bi. Le préfet woo na ko ba mu ñëw, ñu jox ko sa kayit ni ko Barthélémy Toye Dias mënatoo nekk maire bu Ndakaaru, nekkatoo maire bu Ndakaaru. Mu ne nag léegi man d'accord ma ci loolu.
Maanaam Bu ko xasee ba jot daal, c'est définitif.
damaa dugal sama recours. C'est définitif.
Ok.
Léegi nag fi ñu toll nii, li ñuy xaar mooy recours suba bi, ndax dañ ko delloo wala déet. Waaye bu fekkee ni Umu Xayri teg nañ ko ci ay règlement ak ci loi, Barth dootul jotati nekk Barth ex maire de Dakar lañ koy woowee. Naka ay mbokkam jege rek te Ngoné nga gérer intérim bi fi mu toll nii, loolu lañ la sant ba keroog ñuy xoolate leneen. Dégg naa ko mu naan sapin yi dañ leen a teree samp Dakar, pour wax ni la Barthélémy Dias wératul rek. Ay sapin, ay moom mu ngi ci ay affaire de sapin, sapin de Noël yi ñuy jëkk ci mbedd Dakar yi. Mu ngi fa. Gis keroog, gis nga photo yi, dem na foofu noonu, xale yi jàppee ko poupée di photo wu ak moom, mu ngi reetaan, foog ne nit ñi dof lañ ko jàppee. Parce que tamit li yombul, Umu Xayri, nga mën ko àndek antal psychologiquement. Donc da na ko papaam dimbali, na ko papaam dimbali, jege ko, conseiller ko, xam ko ni ko Barth nag wax dëgg Yàlla, xaaral bu suba, bu subaa lépp looy def ñu def ko. Dégg naa ne suba dañuy marche. Suba dañuy marche ñoom waa Khalifa Sall yi, ñooy ànd ak Barthélémy Dias, parce que nee na da leen a naqari, moo tax ñu ne dañuy marche.
Kon waaye kon moom ba tey mu ngi ci Khalifa Sall.
Ah, bu àbbul gaayu Khalifa Sall yi, gaayu Sàmm Sa Kàddu yi lay àbb. Waa Sàmm Sa Kàddu taluñu ko de. Pape Djibril Fall ca Assemblée nationale di ko fa waxal, waaye di ko ñaawalaale, ndax keroog dégg naa ko mu naan Ousmane Sonko sa gaa bi, sa waa ji Barthélémy Dias, sa waa ji yëg nga ni dañoo jël meeram bi di ko ñaaw. Barthélémy Dias, Pape Djibril Fall du sa xarit, dala doon ñaawal keroog ba mu demee Assemblée nationale di reetaan, di mel ni ku kontaan si sa révocation bi. Bul, Pape Djibril Fall du sa xarit, du sa mbokk, du sa àndandoo, parce que dala doon ñaaw. Non, sérieusement, est-ce que gis nga vidéo Pape Djibril Fall bi?
Da doon reetaan ko, si gis naa ko.
Comme keroog ba mu doon ko wax naan kan ñu ngi lay woowee xaju balcon ci télé ba us ba kii sax Barthélémy Dias xool ko nappaale ko, mais Pape Djibril Fall day ñaawal Barthélémy Dias.
Mu ngi ree, ñu naan ko kii sax moom li muy wax daf ko ñorul wala day wax rek pour reetaan nii.
Assemblée nationale gée mu foog ne Anta Babacar Ngom, la reine des neiges, bu fekkee ne dañ ko fay taxawal pour waxal ko fa sa ay soxlaam. Anta Babacar Ngom wax na, jël na discours ba pare, déggoo ko ci waxam mu ni Barthélémy Dias. Jigéen ña la fa waxal te jigéen ñi nee na yónni wuñ ko. Kenn bokkum ma ngay wëdde bale mbeddi.
Waaw.
Ah, ñan ñoo ci des?
Di leen di bale mbeddi.
Cheikh Tidiane Youm taxaw na carrément daal ni ànd na ak décision bi, parce que ci ay règlement lañ ko teg. Bu fekkee ne waa Sàmm Sa Kàddu lay woo, waa Sàmm Sa Kàddu demuñu, ndax kenn ku ci nekk yaa ngi ci say activité. Fu ko dese nag mooy woo waa Khalifa Sall yi ñu génn ci mbedd yi. Bu ko defee ñu naan ko war a delloo mairie bi, loolu lañ fa nar a wax. Waaye maa ngi ñaan le préfet na leen bàyyi ñu def marche bi.
En tout
comme kay arrêté nañu jigéen ñi doon war a def marche bi, dama doon bañ ñu jaxasoo comme foule bi photo wu daal ni Barthélémy Dias ñii ñëpp dañoo génn, alors que ni ñee wax dëgg Yàlla préfet nee na leen marche bi moom mooy féministe yi dootuñu mën a marche, te nañ leen bàyyi ñoom ñu dem. Le 31 décembre ñun tal nañ leneen lu dul xaar ay Barthélémy Dias.
Di def ay marche.
Tout à l'heure, Ndeye, da nga mentionné ki nga xam ne moo nekk Jean Paul Dias, du waajur bu góor bu Barthélémy Toye Dias, nga wax ni na ko assisté. Waaye Ndeye, ginnaaw li nga xam ne moo nekk événement yi amoon gaba lañ ko jugé, daal di ko yóbbu foofee ca kaso bu Tambacounda. Barthélémy Dias nag daal di fay génn, daal di yëkkati kaddu, maanaam ci anam yoo xam ne sénégalais yi kenn rafetlu wu ko. Waajuram bu góor daal di génn ne ko fi nga teg sa tànk foofu la. Est-ce que kon tey jii kooku dina mën a yedd ki nga xam ne moo nekk doomam ngir nag lu jëm ci wàllu mairie bi nga xam ne moom Barthélémy Dias yor na ko pendant 15 ans, ndax loolu dina nekk lu yomb?
Bu ko Yeddul ma gën a téppati ko rek, ndax fi ñu toll baat li nekk ci bopp bi bari ba léegi. Baat yi da ngeen a foog ni ci maire bi dong la yam. Baat nañ ci la mu yoree woon maire de Dakar bi, budget bu bëri ba muy wax Ousmane Sonko naan ko sama budget bi nga ma teg bët, man maa ngi ci 50 000, yow yaa ngi ci 11, yow maa ngi ci 50, yaa ngi ci 11. Loolu 50 milliards, yow yaa ngi ci 11 milliards, maa la ëpp budget, moo tax nga teg ma bët. Moom mu ngi ci loolu de. Moom Bart liggantewul ay maire de Dakar, Bart mi ngi ci xaalis bi.
Maanaam moom daal coow li kon lépp budget la.
Weer te jaaratul ci moom. Budget ba nga xamante ne moom lañ ko jox, budget boo xam ne yow moomoo ko, moom lu woo ko, dañ koo joxe pour ñu dugal ko ci liggéeyum Ndakaaru Njaay jël Jóob. Yow nga jël budget bi, foog ni yow daal dangaa liggéey ba weer bi de ñu fay la budget bi. Mu xëy di budget bi dañ ko saytu de, lu leer laa la wax. Bart fi ñu tollu nekkatul sax ci jóge na ci man naa nekk maire de Dakar, mais mi ngi def de telle sorte que ni du ñu ñëw auditer la nga xam ne moom la yoree woon maire bu Ndakaaru, budget ba nga xamante ne ñu ngi ko fa doon jël di ko dugal, parce que tamit budget maire yi, il faut ñu saytu ko. Maire yi dañ leen di jox suñu alalu réew mi, ñu ciy def lu leen neex. Taali lampe dong yorum maire la, il faut ñu saytu ko. Defari douche, benn douche nga ne 10 millions, am na clim, am na wifi. Wifi douche da ngay dugg ci douche ba di connecté wu wala di fa xëcc wifi. Douche kay ay besoin moo la fay yóbbu. Barthélémy Dias jóge na ci loolu lépp, mi ngi ci audition bi, niñ ko war a audité koppar gi. Mu xam ni lii xeeñ neexul, yoonu prison sax, est-ce que du xeeñ?
Waaye moom, est-ce que mën naa tere à ce que ñu def audit ci li nga xam ne moo nekk mairie bu Ndakaaru, ginnaaw bi ñu voté li nga xam ne moo nekk budget bi? Budget bi gis nañ ne nag ne wàññeeku na, waaye Barthélémy Toye Dias moom ëllëgam lan lay doon? Ndax ëllëg dañuy daal di décider jëlee ki nga xam ne Barthélémy Toye Dias définitivement ca mairie bu Ndakaaru, wala dañ ko fay daal di delloo? Ndeye Astou, ñaar yi ban nga ci xaar?
Ëllëgum Barthélémy Dias ci boppam ma fulu ci sama bopp, ndax Bart heure bu ma foogee ne bu génnee wax waxi nit rek, Bart ñëw wax waxi leneen du bokkul ak waxi nit. Heure bu ma génnee ba foog ni Barthélémy Dias tey bu génnee dina wax wax bu nite, Barthélémy Dias bu génnee wax wax boo xamante ne da nga koy dégg, xam ne kii li muy wax nii teguwul fenn, moom kese moo ko gëm wala munta nekk. Donc nag ëllëgam vraiment Oumou Khayri dina fulu lool ci man. Ëllëgam daal, xam nga kañ laa koy xam? Bu ñu audité li nga xamante ni mooy lañ ko joxoon, koppar ga, budget ba, xool ba xam ni tey jii nii lañ ko joxoon yëpp jaarale ko ci yoon. Dinaan nag Barthélémy Dias ëllëgum politique am, bu fekkee ni bëgg na moom mu am, dina nekk nit, dina dem defari carrière politique am, dina dem defari base politique am, parce que quoi qu'on puisse dire, Oumou Khayri, ñu ci war a def dina kenn ku ci nekk sa bureau de vote sax dañ la faa dóor. Da ngay dem nga jéem a defar sa base, nga dem fa nga dëkk, ñu fexe ñu nawloo la, parce que tey li ko yóbbee lii yépp ñàkk nawloo fa mu dëkk ñoo ko yóbbee. Bay naa gay mii mu toroxaloon, yóbbu ko ca kaso ba, ñu tëj ko sans raison. Moo dem amaana kon tey jii la baat lan metti bay naa gay ba mu dem bind. Metti na junniy junniy nit foofu te Ndakaaru Njaay, ñu ko waroon a épaulé, ñu ko waroon a voté. Tey jii nii amaana sax 2027 bu ñëwoon, ñooñu mënoon ko war a mën a voté. Ñooñu la joxul cër, joxu leen gëdd, ba tax ñooñu bëggoon tey mu jógee ci poste bi nga xamante ne mooy poste de maire. En tout cas li ma la mën a wax ci ëllëgu Barthélémy Dias fulu na lool ci samay bët, xamuma ci dara, xamuma ci dara billaay. Ëllëgum politique bu Barthélémy Dias moo fulu tant que auditionné wuñ ko ba pare, man après danaa ci mën a avancer, mais fi ñu toll nii fulu na lool ci samay gët.
Waaye Ndeye Astou, li ñuy jeexalee ak ponk boobu moo nekk la relation bi nga xam ne moo war a dox ci entre maire bi ak ñi nga xam ne ñooy doomu gox ba, ndax Ndeye Astou, bëri na ci li nga xam ne moo nekk doomu dëkk bi fii ci Thiès. Par exemple, gis nga ko ak monument bi nga xam ne dañ ko daal di tabax, ñu génn ne 70 millions la, mairie bi daal di génn ne 44 millions yu daal di teg la. Askan wi nee nañ nag que ne dafa am ay priorité yoo xam ne moo jiitu tabax ay monument yoo xam ne ça vaut des milliards, que ne nit ñi lekk ñu naanuñu. Tey ji relation bi nga xam ne moo war a dox diggante maire bi ak askanam, relation boobu lan la war a doon ngir mu mën a ritax?
Relation bu la joxee xaalis nga dugal ko fa mu war a dugg rek. Mun nañoo bañ a am benn relation, mun nañoo sax bañ a gisante wala ñu déggante, waaye yow lañ la jox ni la dugal ko fii, na nga fexe ba na nga ko dugal foofu. Loolu mooy relation bi entre maire bi ak ki nga xamante ni tey jii nii moo dëkk ca gox boobee. Parce que tamit maire bi dafay taxawal le président de la République. Le président de la République du mënul dem fépp, mënul wax ak ñëpp, mënul gisante ak ñëpp, du ñëpp it ñoo mën a ñëw pour diis ko seeni soxla, pour diis ko li nga xam ne mooy jafe-jafe réew ma. Gannaaw les députés yi nga xamante ne ñoo ñuy toogal ca pencu ndaw réew ma, maire bii nga xamante ne moo nekk ca gox ba gën a jox jóge goxam, Umu Xayri, xaalis bi ñu leen di jox dañ ko war a dugal ci budget, dugal ko ci réew ma, dafa ci ay tali, Defar ci ay créer ci sax emploi. Parce que parfois da ngay gis benn maire boo xam day tabax hôpitaux, ñu naan vraiment moom maire bi moom wax dëgg Yàlla mi ngi liggéey, alors que ni la mu ko tabaxee yow sa xaalis la, sa xaalisu papa ak sa xaalisu yaay ak sa xaalisu yéen ñëpp, maanaam ñeew yeewoo ca gox boobu, seen xaalis dañ ko tabaxee. Day mel ni nit ku xëy suba joxe dépense. Loolu c'est une obligation.
Obligation.
Maire yi, il faut ñu caytu xaalis yi nga xamante ne ñu ngi leen koy jox, muy budget bu takku boo xamante ne ñu ngi leen koy jox, te duñ ci def lenn loo xamante ne da nga koy gis ba ni lii war nañ ko cee war a mën a def. Xëy na nañuy jiital priorité yi, nañuy jiital priorité. Yeneen ñi nga xamante ni ci ginnaaw priorité lay topp, ñu teg ko ci ginnaaw, mais nañuy jiital priorité. Maire yi nañuy jiital priorité encore une fois. Loolu kese la ñuy leen di jox, ñu koy dugal ca fa mu war daal.
Dugal ko fa mu war. Ñu àddu jëm ci leneen. Adja Astou, ki nga xam ne moo nekk Aliou Tine bu société civile, moom itamit àdduna jëm ci li nga xam ne moo nekk haute cour de justice bi, ginnaaw bi ñu ko installé ni ki samedi bi ñu daal di génn ca loolee nag. Haute cour de justice bi, ñëpp xam nañ ne day dox ci li nga xam ne moo nekk càmbar lu jëm ci wàllum njiitum réew, maanaam président de la république boo xam ne da nga fiy nekk daal di fiy jógee ak ay ministre am, kenn ku ci nekk ñu daal di saytu wala sax gëstu ana nan nga yoree woon lañ la dénkoon. Ca loolee nag ay ne moo jëm ci président de la république ak ay ministre, yow ci sa jëm bopp nga bokk ci nekk boole nekk ministre. Nee na loolu daal nan la mën a denkee?
Waa, ne ko loolu rupture la, changement, mutation la. Waxal ma loolu Alioune Tine, ndax Alioune Tine moom société civile la bokk, loolu la ñu wax. Waaye société civile mooy ki nga xamante ni tey day tëddee njaaxanaay, tëddee njaaxanaay. Boo tooñee man la yaa tooñ, buñ la tooñee man la dañ laa tooñ. Waaye dañoo gis ni moom day taxas, day wàcce taxas benn wet, maanaam dafa am benn côté boo xamante ni moom kenn du leen laal.